Tàllal yow ñi seetaan, kàddu xale yi la. Tàppel yow ñi seetaan.
Xoola, effacé laa la wax, effacé message bi ma envoyé léegi, effacé ko laa la wax man.
Effacé wu ma mani boobu ba léegi dégguma la, gisuma la, xaw ma si loo nekk. Man kay nanu bàyyante rek. Yow kay demal rek, man ma dem.
Booy yow siboo sax action ndekete yow nga dof, dama yaakaar at bu bees bi nii 31 décembre ay le premier yooyu kenn du si envoyé nit ay message naan ko nañ bàyyante, loolu amul fenn. Comprendre nga, ça porte malheur. Xam nga at bu bees bi ba may wax lu ma neex, lu nice, mais pas ay nañ bàyyante ay xuloo noonu. Non non, man sama at bëgg moomu commencé noonu. 2020 bi lu ma dund si lu naqari dafa doy. Coronavirus bi fii, mbëkk mi fii, inondation yi fii, waaw loolu yëpp nag ñu koy sant Yàlla, bàyyi ñu koy sant Yàlla bu baax. Te 2021 bi bu ndree ñaaw rek na mel ni 2018 wala 2016 yooyu, xam nga gën a dellu ginnaaw, mais 2020 moom bàyyi jarul mu fi jaaraat, doyal nañ sëg.
Ba nga génnee kaset ba léegi gisatuma la, déggatuma. Léegi daal da ngay wax da nga siiw moo tax. Waaye yow lu tax solo yére sax? Ah, sa kaset bi li nga si way moo tax léegi dootoo soloti yére. Loolu lépp garaawul sax. Waaye yow sa kaset bi man sax taluma xuloo ba sa kaset baa ngi jar sax. Man la demal si mbalax bi moo gën nga nekk si rab bi, ndax rab bi doxul.
Yow si boo sax ndekete instant yi booy man dama xew de, moo tax instant yi bàyyi bi ma bëgg bàyyi nii méttiwu ma de, c'est que date bi nga jàpp moo baaxul pour bàyyi ma quoi. Mais le 37 38 moo ma bàyyee grand, parce que instant yi xale jigéen ñi mën nañuy wër quoi, comprendre nga. Mais problème bi tamit mooy album bi instant yi si laay nekk quoi, mais single bi dama annoncé ni man damay rab du ma sol yére, mais tamit fan yii dafa sedd de, waaye dafa sedd, man dama jum foofu quoi, ron naa wax damay sol yére quoi, ma jum foofu.
TikTok kaddu xale yi la, YouTube kaddu xale yi la, Instagram kaddu xale yi la, page Facebook kaddu xale.